Waaw, may wax ne Afrique du toog ci télé yeeg yuuxu di yuuxu rek, Afrique, Afrique, woy woy suñu ma. Il faut arrêter ce chauvinisme africain qui consiste à parler dans l'émotion parce que nous avons été colonisés, oui, parce que nous avons été esclavagisés, oui, parce que nous avons subi jusque-là le néocolonialisme, oui, tout ça c'est vrai. Li ñuy xeex yëpp ne tubaab bi ñoo ñu ko teg, lu dëggu la, loolu lépp am na, mais naka lañ koy régler, naka la ñuy fexee ba loolu dakk? Loolu xel la laaj, dafa laaj xam-xam, dafa laaj xel, dafa laaj teey, dafa laaj dal. Du affaire u pays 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 pays, du affaire u dof, affaire u nit la ak xam-xam. Waaye toog fi nga toog, taal sa télé wax wala sa YouTube wala fi yoo xam, wala nga nekk bitim réew di mbell mbell, yaakaar na mën nga teg pression président Bassirou Diomaye Faye wala mën nga teg pression le premier ministre Ousmane Sonko ci ay question franc CFA, ay question. Mais il faut arrêter, il faut que ça cesse, il faut arrêter, ça ne passera pas. Ça ne passera pas. Di wax ci waxi franc, maa ngi dégg ñu yëkkati encore sujet franc CFA, ñu ngi doon wax ay AES, le Sénégal rejoindre AES. Pourquoi le Sénégal va rejoindre la Sénégal du rejoindre AES? Pourquoi mu koy rejoindre? Lan moo tax Sénégal wala dem dugg ci AES? Lu tax? Ah, lu tax Sénégal wala dem du dugg ci AES? Pourquoi? Toog di wax ci émotion, di wax ci yëg-yëg, xamoo xam-xam li ngay wax, xamoo yow AES, xamoo lu ko sos ak lan moo tax ñoom ñu créé AES ak yan condition nga ci war a duggee, lu fa Sénégal di wuti. Ñu koy wax, moytu leen di déglu ñuy waxtu duñu wax ci xam-xam, moytu leen di déglu ci populiste, di déglu ci koo xam ne ci ay émotion lay wax, di déglu ci koo xam ne li muy wax amu ci xam-xam waaye dafa bëgg buzz. Moytu leen ñooñu. Yéen lay waxal, yéen sénégalais yi, waxuma ak africain yi de, yéen sénégalais yi lay waxal. Moytu leen di topp ñoo xam ne amuñu xam-xam ci dara. Réseaux sociaux yi moo tax ñuy wax. Bu dul woon réseaux sociaux yi, bala ñoo wax dañuy dem ca baar ba mandi naan ba mandi soog a mën a ubbi seen gémmiñ, parce que sañu ñoo wax ci lucidité. Pour ñu mën a wax, il faut que ñu mandi. Waaye réseaux sociaux yi ñëw na, ku nekk di wax. Moytu leen ñooñu, bu leen leen déglu, parce que duñu wax ci xam-xam. AES lan moo ko créé? Li créé AES mooy le Niger, le Mali, le Burkina Faso ñoo taxawal AES. Lu tax boole wuñ ci Guinée? Lu tax boole wuñ ci Guinée? Guinée Conakry, lu tax bu tax bokkul AES? Man mii di wax ak yéen, am na ñu may déglu, bokk naa ci njëkk a conseiller Mali, Burkina, Niger ne leen nañu am benn forces armées intégrées pour défendre leur pays, parce que ñoom individuellement ils seront faibles. Li ma koy wax booba AES amagul. Am na ñu may déglu ci live bi, xam nañ loolu. Bind naa ci, wax naa ci, am na man wax naa ak ay ñu dëkk Burkina Faso ak ñu dëkk Mali, ñu jege régime yi, pour wax leen nañu am benn interarmée, benn force de défense de leur territoire intégré pour ñu mën a défendre seen bopp. Donc man AES d'accord naa ci, man d'accord naa ci AES ni mu amee, ànd naa ci, mais nag d'accorduma Sénégal dugg ci. Li may wax nag, ñi xam ñoom daañu xam li may wax, waaye ku xamul mënoo dégg li may wax, parce que man ci xam-xam lay wax. Def naa sax su ma jubul, wax naa ko fi ci live. Ñi nga xam ne ñu ngi may topp dëgg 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 dëgg, am na jamono ma wax ko ci live, live naa wax ci, mais yow ma ci live dama ci ut ay contact ba Mali ba Burkina, wax ceeg ñoo xam ne ñu ngi ci régime bi, ñu jege ñooñu, ba wax leen ko. Moo tax bi mu amee ma kontaan ci. Donc contre ma AES, mais xamu leen diplomatie nu muy doxee, xamu leen relations internationales, xamu leen géopolitique, géostratégie, xamu leen la tactique. Yéen xamu leen ci émotion ngeen di doxee. Lu ci nekk dafa am yoon ak nu ñu koy defee. Donc contre ma AES. AES, c'est une forme de réponse par rapport à une façon de faire au niveau de la CEDEAO qui ne correspondait pas à certaines logiques des pays comme le Mali, le Burkina et le Niger. Donc ñoom ni ñu xeexee pour am seen souveraineté, dama ci ànd ak ñoom. Dañ ko bëggoon a def au sein de la CEDEAO, CEDEAO ne leen du fi am. Ñu fipp taxaw, taxawal seen organisation, ànd pour am doole, bu leen kenn xoqatal, bu kenn dal ci seen kaw. Ils ont parfaitement raison. Mais lu tax dugaluñ ci Guinée? Est-ce que ñiy wax posé wu nañ la question pourquoi la Guinée bi def coup d'état comme ñoom bokkul ci seen mbootaay AES? Lu tax Guinée bokku ci, ngeen bëgg cee boole Sénégal? Ñoom ñii di wax, ku leen waxati ay wax woy AES tout ça Sénégal, ne ko hee, lu tax Guinée bokkul ci AES? Laaj ko ko ba xam am na ci tontu, amu ci tontu parce que xamu ko. Jamono bii du jamonoy jabatu, du jamonoy waxantu, du jamonoy làmbatu, jamonoy xam-xam la. Ku amul xam-xam noppil tey déglu, yor sa bic ak sa feuille di bind te bañ a wax. Du jamonoy wax loo xamul. Lu tax Guinée Conakry def coup d'état bokkul ci état AES? Lu tax bokku ci? Te ba ma koy wax man boole woon naa ci Guinée, mais booba c'était au départ bi ñuy soog a fippu. Mais dama dem ba ci biir ma gis ne Guinée waru cee mën a bokk, ndax dafa am ay réticence, dafa am ay questions yu ma réglé ak waa Guinée d'abord. Le général, il est de maintenant général Doumbouya, dafa am ay gage, dafa am ay garantie yu mu war a joxe te joxeegu ko. Guinée dafa am ay garantie yu mu war a joxe te joxeegu ko, moo tax mënu gën a bokk ci état AES. Am ay gage yu des ci taxawaayam, ci posture am, ci ay information yu ñu am. Guinée Conakry, le général Doumbouya. Mais li mu def Guinée moom lañ def Mali, def ko Niger, def ko Burkina. Coup d'état la, coup d'état, ñoom ñëpp coup d'état. Lu tax ñoom ñett ñee ñu ànd boole wuñ ci Guinée muy ñeent? Te pourtant li ñu sanctionné ñee moom la Guinée def, coup d'état, coup d'état. Loolu ab question la boo xam dama leen di bàyyi ngeen gëstu ji ko ngeen pour ngeen mën cee tontu. Ñaareel bi mooy Guinée bi def coup d'état mënta ànd ak ñi def coup d'état. Sénégal defuñu coup d'état, élection lañ def, fal président ba àdduna bi yëpp ne gonga, ngeen ne ki def élection ba falu na dem ànd ak ñi def coup d'état. Yéen fan ngeen jàngee? Ñiy wax loolu fu ñu jàngee? Lan la ñu jàng? Lu ñu xam? Ki nga xam ne moom amul démocratie ci réewam pour am souveraineté boppam, mu jàpp ne pour am souveraineté moom boppam, xeex coup d'état mooy tax mu am ko, ndax président ya nekkoon ca kaw bopp réew yi ay marionnette France lañu. Donc ñii élection du leen fi jëlee, mais coup d'état moo leen fi jëlee. Ñu coup d'état lañ nangu réew ma. Wax nañ dëgg, man ànduma ci coup d'état, waaye nag moom sa bopp, moom sa réew, moom sa koom-koom, souveraineté su taxawee, man d'accord naa ci coup d'état pour réew ma moom boppam, ànd naa ci. Mais bu ñu ko mënee régler ci élection moo gën. Bu ñu mënee fexe ba moom sa bopp, moom sa réew, moom sa koom-koom ci ay carte, ci élection, bu mënee nekk moo gën coup d'état. Waaye bu mënta nekk nag dañuy coup d'état. Ñun Sénégal def nañ ko sans coup d'état, mais buñ ko mënu woon def, bu Macky Sall bëggoon a duppañu carte dañ koy coup d'état, parce que élection la ñu gëm yu jaar yoon, yu transparent. Bu mënta nekk nga bokk sàcc, dañ lay coup d'état, parce que li ñuy xeex mooy moom suñu bopp, moom suñu réew. Kon mënoo jël ay xar ak i bëy boole leen. Xar day ànd ak xar, bëy day ànd ak bëy. Yéen ñi taxaw naan ay AES, yéen xam ngeen luy AES? Xam ngeen yéen contrôle fi ku leen na sax yéen Sénégal su bëggoon dugg AES dañ ko bàyyi dugg. Ku leen na sax yéen Mali, Niger, Burkina bëgg nañ Sénégal dugg AES, ku leen ko wax? Toog ci seen live fi di mbeppi mbeppi mbeppi, xamu leen quels sont les enjeux, taxaw di wax lu la neex, c'est trop facile. Da ngeen a foog na AES ku jóg dugg ci, mais yéen xamu leen état yi doxee, xamu leen géopolitique, xamu leen géostratégie, xamu leen les enjeux de la sous-région, xamu leen ci dara, toog di wax rek. Kan moo leen ne tey Sénégal bu jógoon ne damaa bëgg a bokk AES dañ ko bàyyi mu bokk? Duñu ko bàyyi mu bokk. Sénégal mënta dugg AES. Sénégal mënta dugg AES parce que AES pour nga bokk fa dafa am ay critères. Da nga ñëw rek fëgg ci buntu ñu la kaay toog. Bu doon loolu waa bu doon loolu Doumbouya bu dugg, waa Guinée Conakry dugg ñu, parce que du ngeen dox ci xel. Ñu koy wax laa wax, ñiy wax li duñ dox ci xel. Parce que àndandoo nit ñi bu ñuy ànd day am lu leen di boole. Pour nga ànd ak nit day am lu la boole ak moom.
Da ngay ñëw rek fëgg mel na rideau may ga ñëw rek dugg. Déedéet, dafa am li ñu tuddee les critères de convergence. Dafa am ay critères, ay conditions yoo xam ne da ngeen koy bokkale, moo leen di boole. Sénégal lan moo ko boole tey ak lii nga xam ne mooy ñetti réew yi nga xam ne ñoo taxawal AES? Lan la ñu bokk ak Sénégal ba Sénégal wala tàbbi ànd ak ñoom ci biir? Lenn képp lañ bokk, lenn lañu bokk bëgg ñoom, mooy moom seen bopp, souveraineté. Sénégal bëgg na souveraineté, Mali bëgg ko, Burkina bëgg ko, Niger bëgg ko. Loolu moom ñoo ko bokkale. Benn critère boobu dong la ñu bokk. Mais nag naka la ñuy fexe ba moom suñu bopp? Ni Sénégal moom fexe ba bëgg moom boppam bokkul ak Mali, Niger ak Burkina fi ñu bëgg a jaar pour moom seen bopp, bokkuñu. Ñoom dañ ne ñoom dañuy coup d'état, ñun ñu ne dañuy dem élection. Ñun ñu fal un président souverainiste, mu fal premier ministre souverainiste, ñoom ñu def coup d'état, ñoom nangu réew ma, foqati ko pour taxawal seen souveraineté. Moyens yi ñuy utiliser, outils yi, moyens yi bokkul. On n'a pas les mêmes méthodes et les mêmes moyens. Mbooloo mooy doole, dëgg dëgg la. Waaye bool ban mbooloo mooy doole? Ban mbooloo? Man da ngeen yaakaar ne mbooloo yëpp doole la. Du mbooloo yëpp doole de. Am na mbooloo yoo xam ne faiblesse la. Loolu waxi olof ju yàqu la. Mbooloo mooy doole dafa am ay conditions. Mbooloo mooy doole, bu fekk da ngeen yaakaar ne mbooloo yëpp doole la, am na mbooloo yoo xam ne du doolo. Mbooloo moo xam ne déggoowuñu, nasoowuñu, mbooloo moo xam ne bokkuñu ay bëgg-bëgg, mbooloo moo xam ne ba ñu koy nas ànduñu ci bokk ay bëgg-bëgg. Mbooloo mi am doole mooy mbooloo mi bokk ay bëgg-bëgg, bokk ay jëmtuwaay. Waaye mbooloo moo xam ne da nga koo dajale ci force, boole woo ko ci xel, tegoo ko ci bokk ay bëgg-bëgg, bokk jumluwaay, mbooloo moomu xuloo xeex, mbooloo moomu day tas, du doole. Loolu wax ju yàqu la. Mbooloo mi am doole mooy mbooloo mi bokk bëgg-bëgg, bokk yéene, àndandoo ngir ba ñu taxawee toog na yow ak man ak yow ak yow, ñun ñii kat suñu bëgg-bëgg lii la, nii lañ ci jëmee, nii lañ ko defee. Loolu lañ tuddee les critères de convergence. C'est ça, faut définir les critères de convergence. Mais mbooloo moo xam ne yéen bokku leen li ngeen bokku leen dundin, lekk bi ngeen di lekk bokkuñu. Ñun ak Maliens yi, Guinéens yi, Burkina bokkuñu ay lekk, bokkuñu ni ñuy lekkee, bokkuñu ay aada, bokkuñu ay cosaan, bokkuñu géographie, lu bari bokkuñu ko ñoom. Ay africain lañu, waaye ay africains yu différent lañu. Duñu benn Afrique, du benn bopp, du benn xalaat, du benn culture. Ay culture yu du jeex la, ay làkk yu du jeex la, façon gu lekk la, façon gu dëkk kay, ku nekk sa culture. Ngeen nañu àndoon parce que nekk mbooloo. Nu ngeen nekkee mbooloo? Naka ngeen di nekkee benn mbooloo? Lu ngeen bokk? Lan ngeen bokk ci culture, ci aada, cosaan ak ci gisin? Lan ngeen bokk? Wax leen ma ko. Loolu lañ war a njëkk a teg ci ko taabal ji. Lu tax ñu war a ànd ak Maliens yi, ànd ak Burkina yi, ànd ak Nigériens yi? Loolu du nekk lu ñuy wax ci, du jóge ci xol, ci xel lay jóge. Lan la ñu bokkaleeg ñii ak lan la ñu wuutele ak ñii ci fànn yëpp? Li ñu bokk ak ñoom ñu teg ko ci kaw taabal ji. Li ñu wuute ak ñoom ñu ne lii kat dañoo bëgg ñu àndandoo ci dox jëm ci ngir ñu bokkale ko, ndax mbokk googu mooy tax ñu mën a ànd. Mais bu ñu bokkalewul aada, bokkalewuñ cosaan, bokkalewuñ dara, mais naka la ñuy ànde? Nañu bàyyi di wax ci pas-pas ak yëg-yëg ak pëyi pëyi, duñu wax ci xam-xam, di wax ci l'africain du ñu leen màgg mu. Moo tax tubaab bi fu ñu wax ñu ne africain yi ay gone lañu, duñu màgg, parce que ci ay yëg-yëg la ñuy wax, ci ay bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg doyul, da nga ko teg ci xam-xam pour boo bëggee tubaab bi respecté la. Li gën a jafe ci àdduna bi mooy tabax Afrique. Wallahi maa ngi leen koy wax, naar yi mën nañoo ànd, tubaab yi ànd nañu, àdduna bi yëpp mën nga leen a boole. Li gën a jafe ci àdduna bi mooy boole africain yi, parce que Afrique dafa yaatu, Afrique dafa nekk une hétérogénéité. Afrique du loo xam ne benn bopp la, benn melokaan la, benn culture la, benn aada la, benn làkk la, benn ni ngi dundee. Afrique mooy continent bi gën a compliqué ci monde bi parce que c'est le continent mère. Afrique moo jur ñëpp, Afrique fa la ñëpp jóge. Afrique yombul, attention. Bàyyi leen di dox ci ay émotion, bàyyi leen di déglu les populistes toog ci réseau yi di mbepp mbepp mbepp. Kooki ne sëcc li muy wax xamul ci dara, xamul lu ñuy fexe ba Afrique nekk benn. Da ngay xëy taxaw di taf yëngal naan da ngay taxawal Afrique. Noo koy taxawale? Noo koy taxawale? Sénégalais yi nee na ñee ay ñag lañu, ñee ne sénégalais yi xawma kenn ku nekk. Su kii waxee kee ngay lekk se golo, kii di lekk mbott, kii di lekk gunóor, kii di lekk wànq, kii di wax wolof, Kii di làkk lingala, kii di làkk lee. Li nekk ci Afrique ci ay divergence, kenn xamul nu mu toll, c'est exponentiel. Tubaab yi ñuy xas lu mu dee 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 dee, fexe nañ ba am benn làkk, fexe nañ ba am benn culture, fexe nañ ba am benn territoire. Loolu dañ koo liggéey pendant des siècles ba taxawal ko, fexe ba am benn civilisation, benn culture. Donte ñoom it dundoon nañu li ñu dund, amoon nañu ay wuute, waaye jël nañ seen temps di ko tabax cim xel ba am ay composantes yu cohérentes. Tey Europe, boo nee Europe tey, am nañu benn culture européenne, donte wuute nañu, mais fexe nañ ba li nga xam ne mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, ñu bokk ko. États-Unis naka lañ ko tabaxee? Te dëkk Europe ak États-Unis yëpp, Afrique moo ko gën a compliqué. Ngeen foog ne dañuy xëy rek toog rek comme ça rek xëcc ci benn kurus wala tëfli ñaan Afrique nekk benn bopp. Afrique mënaguñoo ànd, ñu ngi reyante seen biir. Dama xool Rwanda ak RDC, intérêt économique yi donc dafa jéggi dayo. RDC, xool ni mu toll, République démocratique du Congo moo ëpp France, ëpp RDC 1000 fois, ëpp astafurlah Rwanda. Rwanda ngay dugg ca territoire am di jël ca cobalt ba richesse yi pour mën a développer son pays. Rwanda, c'est un tout petit pays. Nga xam ne tey Rwanda ak RDC ñoo ñëpp tey jii bu ñu nekkoon ay nit yu mat yu mat, Gabon, Cameroun, Afrique centrale gépp war nañoo mën a nekk benn. Congo bokk na ci réew yi ëpp richesse ci àdduna bi, waaye mooy le pays le plus pauvre. Congo képp laa la wax, pour nga unifier ko, def ko mu nekk benn bopp. Congo lay Zaïre waay laay wax, Congo Zaïre képp continent la, pour nga def ko benn pays bu homogène, soqali ko la fa nekk ci ay richesse. Ñoom ci seen biir dong mënuñoo déggoo, ña nga reyante. Waxuma Afrique de, Congo dong ña nga reyante. C'est un pays continent, toutes les richesses, mënuñoo ànd. Guinée pareil. Ñu am yu ñu war a lijjanti en interne, lijjanti wuñu ko, ngeen di dooj di waane naan ay Afrique ki, ay franc CFA ki, ay Bassirou ak Bassirou. Il faut arrêter. Man Afrique gi ma bëgg mooy Afrique yoo xam ne Sénégal day tabax am réewam, Mali jéem a tabax am réewam, Congo tabax am réewam, Kenya tabax am réewam, Éthiopie tabax am réewam. Kenn ku ci nekk tabax sam réew ba àgg ci benn dayo boo xam ne dana la mën a tax ñu daje. Bu ku nekk àggee ci yenn niveau de convergence du point de vue démocratie, du point de vue culture, du point de vue éducation, du point de vue développement économique et social, du point de vue infrastructurel, fexe ba wàññi pauvreté yi dans les pays africains, fexe ba réew mu nekk moom boppam, moom koom-koomam, moom aw askanam, tabax am réewam ba am ci yenn niveau de développement yi nga xam ne c'est le niveau de développement minimum, am ay critères de convergence sur nos politiques publiques de développement en matière économique, financière, commerciale, juridique, droit de l'homme, état de droit, justice, démocratie, pour que muy am alternance démocratiquement, ñu am les standards minimum. Suñu ko amee nag, mën nañoo jéem a dajaloo nag pour ne léegi dañuy dem ensemble, parce que lii ak lii ak lii daanaka ñun ñëpp ñoo ci bokk yem, ñun ñëpp am nañ ko. Comme am nañu lii ak lii ak lii, mën nañoo mën a ànd. Ànd nawle wala fa ko wax. Lan mooy ànd nawle? Ànd nawle mooy da ngeen di tolloo doole, da ngeen di bokk gisin. Yow li ma am da nga koy am, kii am ko, nga xam ne kenn du féete sa morom kaw. Su boobaa ngeen soog a mën a ànd. Loolu mooy ànd nawle. Mais di jaxase, nekk dans un populisme à deux balles, réseau yi di mbell mbell guddi ak bëccëg, li ngay wax doo ko teg ci xam-xam. C'est dangereux di induire les gens en erreur. Yaakaar nga mën nga influencer les politiques publiques internes de chaque État? Non. C'est des rêveurs toog ci télé yi panafrique fëgg dënn. Oui, ils sont dans leur monde utopique. C'est des rêveurs, c'est des enfants, ils n'ont pas grandi. Nañ dem uti xam-xam pour ñëw taxaw wax naka la ñuy tabaxee Afrique. Peu ñoom ñi koy wax naan Afrique, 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 amu ci kenn ku la mën a wax ni ñu koy tabaxee. Doo ci déglu kenn ba mu wax la voilà le chemin, nii lañ koy tabaxee. Amu ci kenn ku ci am xam-xam, dañuy mbepp mbepp di wax rek. Ñuy wax nag ci franc CFA bi, lu ñuy wax ci franc CFA? Franc CFA, ñu ne wuy, Bassirou Diomaye Faye nee na bu jëlee réew mi day génn franc CFA. Génn ñu franc CFA de, génn ñu franc CFA, wala boog option bu njëkk bi du génn franc CFA. Bañ ko fi waxee ci campagne bi, coolu bari, def naa ci live daal ne attention, Bassirou, c'est vrai loolu la communiqué, mais communication boobu erreur la. Ousmane Sonko dellu si na ci. Bi ñu ñëwee toog ñoom ñaar génn kaso, toog seen première sortie, Ousmane nee na attention, 2019 programme bi nga xam ne moom la ñu war a reconduire en 2024 mooy que option première bi mooy bëgg-bëgg bu njëkk bi, mébét bu njëkk bi mooy fexe ba franc CFA bi nekk suñu monnaie franc CFA. Ñun ñi nga xam ne ñoo ko seq, mu nekk suñu biir bopp, ndax dafa am ñu ci rax, dafa am réewum tubaab, France da koy dugal loxoom di buuma ko buumi lañ bëgg mu dakk.
Dañoo bëgg monnaie bi nekk suñu monnaie bopp, ñun ñi ko bokk. Parce que yéen xamu leen ne franc CFA ni ki France dugal loxoom ak di buuma ko bummi moo ci li ñuul ci coow mi. Mais la communauté du franc CFA est une excellente communauté. Yéen ñi bëgg naan dañuy tabax Afrique, bokk na ci tabax Afrique nga tabax ay communauté sectorielle. Sur le plan de la monnaie, ñu mën a am benn convergence ànd. Sur le plan commercial, ñu am ce qu'on appelle l'UEMOA. Sur le plan donc de ce qu'on appelle la convergence du point de vue donc juridique et réglementaire, ñu am OHADA. Tu vois, sur le plan donc de la libre circulation des personnes et biens, ñu am la CEDEAO. Organisme yooyu yëpp baax na de, mais li koy yàq mooy France dafa nekk ci biir, dugal ci loxoom di buuma ko buumi. Loolu lañ war a seppi. Mais ànd bi ñu ànd ñun, mais loolu c'est extraordinaire. Loolu c'est un avantage parce que tout n'est pas mauvais dans nos organisations. Xel bi ñu am ba taxawal ko, ce sont des organisations formidables yoo xam ne ce sont des prérequis, des préalables pour aller vers l'unité africaine. Mais dafa am nag benn jaambur bu ñëw dugg ci rax ñu nekk ci suñu biir di buuma ko buum, muy France. Kooku lañu war a rocc loxoom sànni ko ci àll ba. Kooku lañu war a rocc loxoom sànni ci àll ba. CEDEAO baax na, UEMOA baax na, OHADA baax na, Union africaine baax na, yëpp a baax. BCEAO baax na. Xam nga lu baaxul? France bi nekk ci suñu biir dañu ruube. Fu la jóge lañu war a am seppi ko sànni ci àll ba, ne ko demal sa dëkk nga liggéey say monnaie ak say mbiri bopp. France mooy suñu problème. Mais àndandoo bi ñu ànd ñun ci suñu organisation yi, mais c'est formidable. Ñu ne wëy nañu génn CEDEAO, génn ñu CEDEAO, France la ñuy seppi. Ki nga xam ne moo tax ngeen bañ CEDEAO, kooku la ñuy seppi loxoom sànni ci àll ba. Ousmane Sonko lii la wax. Franc CFA bi ngeen naan bëggu leen ko, franc CFA monnaie bu baax la. Dafa am ay ajustement yu ñu ci war a def, dafa war a nekk, dafa am ay changement yu ñu ci war a indi. Bi ci njëkk mooy génne France ci suñu franc CFA, recouvrer suñu franc CFA, moomal ko suñu bopp, am suñu politique économique, financière, commerciale et monétaire bu bees tàq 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 boo xam ne ci biir zone franc CFA bi lañ ko defee, zone UEMOA bi, sans la France. Monnaie bi moom boppam. Su fekkee franc CFA bi day déranger, ñu soppi monnaie bi, utal ko tur woo xam ne suñu turu bopp lay doon. Mais niñ ko structuré, niñ ko àndandoo, niñ bokkee monnaie bi, kooku moom man dama bokk ci ñuy gën, dañ ko war a saxal. Kooku waruñu ko fee dindi. Il ne faut jamais ñuy dem di uti suñu monnaie bopp lu dul lii ma bëgg ci biir franc CFA bi ñàkk a bañ a am. Bu ñu demee ba mënuñoo àndandoo ci franc CFA bi, moomal ko suñu bopp, di am suñu politique monétaire yoo xam ne ñoo koy définiral suñu bopp, di ko def, di ko teg, di ko doxalal suñu bopp sans la France, génne loxo France ca sànni ko ca àll ba, ñu am des banques centrales yoo xam ne dañuy nekk des banques centrales actrices de nos politiques publiques de développement économique et social qui passent par la création des richesses et la création des emplois. Parce que le rôle des banques centrales, c'est de promouvoir les investissements qui créent des emplois. Ce n'est pas le cas au niveau de la BCEAO actuellement, parce que c'est la France qui a un droit de veto dessus. Nañu seppi loxo France sànni ko ci àll ba. Kon première option Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye mooy ñu redresser le franc CFA, redresser l'UEMOA, redresser la CEDEAO, redresser ba ñun ñi nga xam ne ñooy pays africains yi ñoo ko mas di bokk, li ci yàqu ñuul ci yëpp, saytaane bi nekk suñu biir tey France di ko jaxase, ñu seppi ko sànni ci àll ba, ba ñun ñi mën ko téye, moomee ko suñu bopp à 100%, di orienter suñu ay politique économique, monétaire dans une optique de développement endogène inclusif. C'est ça la vérité. Mais CEDEAO, BCEAO ni muy doxee actuellement, structure yooyu yëpp France moo koy influencer de manière à ce que nos économies soient des économies extraverties, des économies qui ne sont pas entre les mains des peuples, mais des économies qui sont entre les mains des entreprises françaises et de l'intérêt français. C'est ça qu'il faut arrêter.